Borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, mbokki taalibe yi, bërëbu Cheikh Moustapha Karim bay nekk nii, macha Allah, ñu yeesalaat ko lool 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 lool, macha Allah. Kon nag ñu ngi ñëw di fàttali bisu Serigne Moustapha Karim bi, muy ñetti fanu baraxlu, incha Allah, fii ci Touba Daaru Xuddoos ak ci bërëb bi lépp rek. Kon ñetti fanu baraxlu moom la ñuy fàttali mbokki taalibe yëpp, incha Allah, fu ko waaye mën a defee rek, rawat nag dëkk bu tedd bi Touba, incha Allah, fii ci bërëb bi ak fu waay nekk rek, jàng alxuraan, jàng xasida ak def lu baax lépp. Waa ak lu xasida Touba, waa ak lu xasida fépp fu ñu nekk rek, waa ak lu xurxaan ak waa ak lu def lu baax li, fépp fu ñu nekk rek, rawat nag dëkk bu tedd bi Touba. Xarasa Allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin, macha Allah. Bërëb bi sëñ Moustapha Karim bi, waaw, macha Allah. Bërëbu Cheikh Moustapha Karim bi moo nekk ni, ñu yeesalaat ko lool, macha Allah, yeesalaat ko lool, ok. Kon bërëbu Cheikh Moustapha Karim moo nekk nii, ñuy fàttali ñëpp ñetti fanu baraxlu yi fii ci bërëb bi, incha Allah. Ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu si tawfeex, muy àjjuma ji ci Touba ak li ko wër ak fépp fu waay nekk rek, waa axlu alxuraan, waa axlu xasida, waa axlu def lu baax bi yëpp, barke borom tax xasida yi. Ñu ngi fii ci bërëbu Cheikh